Sëñ bi, est-ce que xam nga kii kan la?
Kii sama jëkkër la.
Sa jëkkër la. Kii nag sa lan la?
Moom laa am ak doom.
Non, kii xaw ma ko sax.
Xamoo.
C'est la première fois ma gis.
Dégguma de.
Pour mu may ma sama baat moo tax ma woote.
Mu may la sa baat.
Waaye yow, loo wax nii? Yow la ngay nekk di wax nii?
Nànk nànk nànk, defal nànk. Mbir yaa ngi commencé di show, di tàng nànk nànk. Mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan, gis ngeen ko nag, yeneen seen biir émission Tàng na Show. Tey nag benn xale bu jigéen moo ñu woo, am benn cas bu doy waar bu ñu bëgg expliquer. Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi si jàmm.
Noo tudd?
Man maa ngi tudd Cheikh Ndiaye.
Cheikh Ndiaye. Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fi rek, soxna si.
Noo tudd?
Man Ibrahima Ndiaye laa tudd.
Ibrahima Ndiaye. Soxna si, yow moom jaruñu lay laaj yow yaay kan, ndaxte yow yaa waral émission bi. Sëñ bi, est-ce que xam nga kii kan la?
Non, kii xaw ma ko. Non, kii sincèrement man xaw ma ko.
Xamoo ko?
Non.
Mosoo kaa gis?
Ñu ngi soog gisante.
Ñu ngi soog a gisante.
Waaw.
Sëñ bi, ndax xam nga?
Non, kii xaw ma ko sax. C'est la première fois ma gis ko.
C'est la première fois nga gis ko. D'accord. Soxna si, kii sa lan la?
Kii sama jëkkër la.
Sa jëkkër la.
Waaw.
Kii nag sa lan la?
Moom laa am ak doom.
Moom nga am ak doom. Loolu day na waar. Kon lan moo waral nga woote waa émission Tàng naa Show ñëw si sees la sa biir kër?
Waa, damaa woote woon pour moom mi mu may ma sama baat.
Dégguma de.
Pour mu may ma sama baat moo tax ma woote.
Mu may la sa baat.
Waaye yow, loo wax nii? Yow la ngay nekk di wax nii?
Nànk nànk nànk, defal nànk. Mbir yaa ngi commencé di show, di tàng nànk nànk. Sëñ bi, nga ne?
Yow nit nga.
Doy na waar. Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fi rek, soxna si.
Sëñ bi, dégg nga xale bu jigéen bi lu mu wax, neen dafa bëgg a ñaan divorce ki nga xamante ne mooy borom këram. Loo ci am lu kàddu yoo ci sànni?
Li ma ci wax moom, góor moom bu ko jigéen ñaanee divorce rek nag ko may daal. Ndax tey dama ñëw fii pour jël si sama doom ak moom ñu dem dellu Europe.
Sa doom laa dégg de.
Waaw, sama doom li ma jël.
Soxna si, est-ce que mën nga ñoo leeral mbir moomu noonu? Nee na dafa am ak yow doom.
Waaw, mu nee naa la moom mii laa am ak moom doom. Kii sama boroom kër la, man maa bëgg mu may ma sama baat.
Lu waral nga bëgg mu may la sa baat, sa borom kër?
Te yow loolu sax waxuma ko.
Sëñ bi, xaaral.
Non, defal nànk. Yow sama doom fan nga ko def?
Sëñ bi, loolu kooku du sa doom, sama doom la. Booy wax da ngay mesure.
Def leen nànk, def leen nànk. Émission la, ñi ñoo ñuy seetaan. Non, def leen nànk, def leen nànk.
Wax mais pas sama doom.
Sëñ bi, Sëñ bi, nit ñi ñoo ñuy seetaan.
Sama doom fan nga ko bàyyi?
Sëñ bi.
Bàyyi sama doom, sama doom mu ngi sama oto ma bàyyi.
Jàpp leen ju, def leen nànk, nit ñi ñoo ñuy seetaan. Plateau la, wax la, kenn ku nekk sa temps su waree jot rek, man dama lay jox kàddu gi nga wax. Dégg nga soxna si, yow nga ne kii nii nga amal doom, kii sa borom kër, da nga koy ñaan li nga xamante ne mooy divorce. Kii nii fan ngeen xamante ba nga amal moom doom?
Kii am naa ak moom doom depuis 7 ans, moom xam na ko bu baax. Léegi nag dama bëgg nag mu may ma sama baat, ndax moom dafa ñëw pour ñun ñaar ñu ànd.
Dafa ñëw pour que
Pour ñun ñaar ñu ànd ak doomam.
Est-ce que mën nga ma expliquer mbir moomu noonu pour nit ñi mën a comprendre?
En tout cas daal, li ma la mën a waxal mooy moom mii, wax dëgg neex Yàlla, sama borom kër la woon. Jotewuñu dara nag. Dóoruma, saagawuma, defuma lu bon, waaye moom wax dëgg neex Yàlla, loxoom jotul ginnaaw. Te dama am samay besoin, ay samay soxla yu ma war a mën a lijjanti. Te nag moom maa dema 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 dem ba xam ne man mënatuma def ak moom. Léegi nag sama baayi doom ñëw na, wax dëgg neex Yàlla, te Europe la nekkoon, ñëw na, lijjanti nañu suñuy papier. Te maak sama moom mi, sama jëkkër ji.
Sa premier amour.
Waaw, sama premier amour la. Dañoo war a ànd génn réew mi, voyager ñun ñaar.
Da ngeen war a ànd génn réew mi, moo tax nga bëgg a laaj sa borom kër bi nga xamante ne moom nga nekkoon 7 ans, mu sa bàyyi doom bi bàyyi la fi woon ak sa doom. Yow nga bëgg, sëñ bi, mag may ma ma daaneel. Yow léegi sa bàyyi doom bi xamante ne kii ba nga amante moom ak doom, moom moo la yoroon yow sa doom, léegi nga bëgg fee bàyyi ànd ak kii. Loolu dinañ ci waxtaan. Sëñ bi, loo mën a loo la nga gisee kàddu yooyu noonu soxna si bàyyee ko nekk si soxna?
Gis nga kii, non, du ma mënuma ko.
Histoire bi nga ñuy rafet.
Ndaxte gis nga kii, tey la mën a wax Jakarta, tey la mën a wax sama loxo jotul sama gannaaw. Ndax démb du xarit.
Waaye loolu lépp amul ci solo.
Xoolal.
Lu weesu daal weesu
du papa du kenn Koo xamante nii tey ah.
Sëñ bi xaaral, sëñ bi xaaral.
Ba mu newee ci problème taxaw na ko. Mu ëmb ma jël ko moom ak doomam, sama doom sax laay wax.
Bàyyi sama doom.
Def ko ni sama doom. Def ko ni sama doom.
Def leen nànk,
Def ko ni sama doom. Kenn xamul ku ci wax.
Lii weesu na.
Ma ne la sama doom la.
Def leen nànk.
Pendant 7 ans juróom.
Émission non, def leen nànk.
Yow yaay baadoo la.
Sëñ bi, def leen nànk, bu leen yàq sama émission.
Yaay baadoo la. Ñëpp bàyyi la, ñëpp bàyyi sa bàyyi ma ngir yow ak li ma la defal yëpp.
Jigéen daal bu demee ba ne la may ma sama baat rek, may ko
Ñun waxi def.
Ak li ma la defal yëpp.
Yow loo fi def?
Sëñ bi, Soxna si, wuy leen ma, wuy leen ma, bu leen yàq émission bi
da ngaa yor lu mën a def.
Waaye di nga xam ne àddina
ñi, ndaxte nit ñi ñoo ngi ñuy seetaan nii en direct.
Yaa ma perte yow Khadija.
Wuy soxna, sëñ bi, bu leen yàq émission bi, ndaxte nit ñi ñoo ngi ñuy seetaan. Wax la joxante, kenn ku nekk dina la dégg. Ku sa temps jot rek man dinaa la jox. Sëñ bi, yow histoire bi nan la demee? Kon kii da ko ëmbaloon wala dafa am ak moom doom ci ginnaawam, après yow nga yor ko? Foofu nañ yemoon, continuer.
Kii Samba Boy la, dafa def li muy def ba pare daw.
Li ma la
Sëñ bi, waa xaar, xaar, yaa ngi ñëw, yaa ngi ñëw.
Bàyyi ko.
Toll na ko foofu na wax
Ñëpp bàyyi ko ngir xoolal, ñëpp bàyyi ko, ñëpp bàyyi ma, man it ma topp ko ci bëgg-bëggam ak lépp li nga xam ne ngir Yàlla rek a tax. Pendant 7 at. Yow yaay
Déggoo li mu la Mën na laa fay.
Nga yor xale bi.
yor xale bi.
Maanaam
Fay li nga dépensé si doomam, li nga dépensé si doomam na la ko fay.
Mën a manqué. Mën a manqué ba ngay dem di ànd ak baadoola bi.
Xale bi wax ma ko.
Kii nga xam daf fuite de responsabilité la def.
Yow yaay baadoola bi, Baadoola bi kay moo yow yoroo góor.
Non, li nga dépensé ci xale bi. Maanaam
Sëñ bi, bu leen yàq émission bi. Yow si yow laay ñëw, waaye léegi si yow laay ñëw avant ay dépassé.
Sa dërëm soxlawu ma ko.
Sëñ bi noppil.
Soxlawu ma ko.
Sëñ bi noppil.
Ay sago bi yow.
Damay wax caméraman bi
Yow kii tey mu mën a lekk xaalisam.
Kon boog da ngeen may déglu, da ngeen damay wax plateau caméraman bi léegi mu tëj plateau bi. Kon da ngeen may déglu, waxtaan nañ. Suñu bëggee waxtaan ñu am ci entente, da ngeen di dégloonte kenn ku nekk, du dëgg ak respect. Dégg ngeen ma? Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fi.
Maa ngi lay nuyu waa sànq ba léegi ndax affaire bi moo perturbé. Sëñ bi, dama bëgg nga nettali ma histoire ba nu mu demee.
Kii ba may jóge fii di tukki, mën naa wax ni Ba may jóge fii di tukki, mën naa wax ni am ak naa ak moom tout tànk, ndax amoon ëmboon na daal, ma bàyyi ko fi dem, mais xamul lu tax ma dem daal.
Caméra bi.
Parce que moment yooyu mu ngi metti, te su ma ko waxee ni dama fiy toog rek wala damay dem rek aussi, du nangu loolu. Ma ne naa jël sama décision dem. Cela la ba ma ñibbisee quelque temps après, ci la may wax moom am na jëkkër. Ma ne ko waa léegi nan la ñu mën a def? Man damaa bëgg a gis sama doom, ñu toog waxtaanaale. Ci lañ toog nag waxtaan, gis sama doom. Ma ne ko nag pourquoi pas nga divorcé, comme bëggatoo waa ji, nga wax ko ko nga divorcé, ma takk la, ñu dellu Europe. Gis naa ne daal loolu mooy ndax ni nga condition ma la fekkee baaxul daal.
Kon yow da nga revenir waat pour jëlaat sa doom, ah kii nu mu tuddati, jëlaat sa responsable sa doom. En même temps ka nga bàyyi woon.
Waaw, ak sama soxna.
Non, du sa soxna. Léegi ka nga bàyyi woon nga nekkaat ak moom.
Waaw, lii daal moom fi indi.
Dëgg la. Soxna si, yow la nga gisee loolu?
Waaw, looloo ko fi indi.
Looloo ko fi indi. Yow d'accord nga si loolu?
Moom daal man D'accord naa si loolu, ànd naa ci loolu. Moom nag comme que moom loxoom jotul ginnaawam te ay situation am demeewul noonu moom te moo jëlu wax dëgg yàlla.
Lan mooy Situation demeewul noonu? Ndaxte maa ngi dégg waa ji naan la sama
Yorul Jakarta lay dawal, yorul Jakarta lay dawal, yoroo nañ ko wax Moom daal yorul daal, yoroo Jakarta ngay dawal te mënatoo boo mënul da ngay wax.
Mais Jakarta boobu moom la doon yore waaw.
Man boo bëggee mën naa laa bindal chèque lépp li nga xam ne war na mu wax ma ñaata la, ma fay la.
Ah, na la fay. Wax ko ñaata la. Moom li nga dépensé si doomam yëpp durant ces 7 ans nag, moom li nga dépensé si doomam nga wax ko ko, moom dina la
Amul benn problème. Mon amour, léegi xam nga nan la ñuy
Yow chèque nga may jëndee man, yow chèque nga may jëndee.
Def? Léegi xam nga nan la ñuy def?
Chèque nga may jëndee.
Yow da nga may wax lépp lu mu dépensé, ma bindal ko chèque, après feuille blanche ñu dem.
Li mu dépensé ba dëgg yàlla matul million.
Khadija, yow chèque nga may jëndee yow ak fi jaar yëpp.
Ndax moom simple Jakarta
Damaa Mais xam na xale bi man la bëgg bàyyi.
Non.
Nañ ko wax.
Góor bu demee, jigéen bu demee ba ñaan la sa baat, xanaa nga war ko koo mën a may tamit.
Nañ ko wax kat.
En tout cas daal leen laa ci mën a xam mooy wax ji doy na waar lool lool lool. Xale bu jigéen bi nee na moom dafa bëgg li nga xamante ne moom mooy divorce. Jëkkër ji instant yi dafa nekk ci choc, waaye ji instant yi moo ngi teg pression. Moom bëgg na instant yi xale bu jigéen bi lu dul génn ci sëy bi ànd ak moom. Sëñ bi, yow yaa ngi ci ñi nga xamante ne ñoom lay massawu nag bu baax, ndaxte metti na nga gis sa soxna di ànd ak ki nga xamante ne moom moo nekkoon premier amour am, wax na ko, waaye nekk ki nga xamante ne aussi moom moo jur bàyyi doomam. Loolu yëpp nekk na li nga metti par la coup nii subitement rek nga dégg mu ne la divorce. Sëñ bi, ñoo ngi lay massawu bu baax a baax a baax. Léegi soxna si, yow nga ne yow divorce nga bëgg, sëñ bi danga koy may baatam wala déet?
Man yàlla tamit.
Doy na waar, il est sous le choc, il est
Non, fii daal amul lenn, na ko may baatam, ñu jël suñuy bagage, on en parlera.
Oui.
Mu jeex.
Bàyyi leen ko, may leen ko moom, metti na lool.
Gis nga man, suñu borom gis na lépp, gëmmul, nelawul te fekkee na. Gannaaw ba lii nga ma jëndee alalu àdduna, suñu borom gis na te danañu àtte.
Waaw, ate bu demee.
Kon nañ koy bàyyi mu dem ak doom ji.
Kii sonn na daal grand.
Wuy ma.
May ko baatam, c'est simple comme un bonjour.
Na dem.
Ah, kon mbokk yi, jeex na. Kon mbokk yi, ñoo ko dégg noonu, nee na na dem. Soxna si, sa borom ko dafa mel ni may na la sa baat, ndaxte nee na nga dem.
Ah, loolu neex na.
Waaw, moom bu ñu mayee baat bi dinañ dem, bu ñu ko mayut dinañ dem, ndax ñun pare nañu te décidé nañu te dañuy dem. Wax dëgg neex Yàlla, Yàlla defal ko jàmm ak salaam. Ok, waaw.
Léegi chèque, yow dafa mel ne soxna si, yow da ngay mel ne kuy jaay, ndax nga ne carrément na la bindal.
Noo ko gisee baax na. En tout cas daal, c'est pas trop tard. Boo bëggee mën ngaa wax léegi mon cœur defal la chèque nga ànd ak Waaw kay, ñun moom ñu ngi sa yoon.
Waaw, mu jeex benn yoon. Génn ci li nga nekkee.
Waaw kay, ñu ngi sa yoon.
Ah, doy na waar, ñoo ko gisandoo. Il est chaud le choc nag. Mbokk yi, xarit yi, gis ngeen ko nag, seen émission Tàng naa show. Waaw, gis ngeen ko, waa ji instant yi nii jaax na la lool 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 lool, ndaxte xale bu jigéen bi dem na, mu nekkoon soxnaam, dem ànd ak ki nga xamante ne moom moo nekk premier amour am. Mu nekk lu doy waar, ñoo ngi koy soog a gis sax. Mën naa ne am na, waaye man moom lii maa ngi koy soog a gis sama àdduna. Xale bu góor bi, maa ngi lay masawu bu baax. Yéen ñi nga xamante ne yéen toog di suivre, bu leen fàtte mukk bës kii li nga xamante ne mooy abonné, ak aussi ngeen bàyyi ñu commentaire, wax ñu nan ngeen gisee affaire bi, nan ngeen ko déggee, ndaxte nekk na li nga xamante ne luy doy waar a doy waar a doy waar. Kaw bii moom kaw teef la, wax dëgg fa Yàlla. Bàyyi leen ñu ci suuf rek commentaire yi ngir am solution ak waa ji. Kon boog sama gaañi, ba beneen yoon seen émission Tàng naa show. Jaajëf massa.